Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum patriotes yi. Donc dafa am ñaari journaliste. Kenn ki ñu koy wax Momo. Momo mooy ki nga xamante ni dafa ni moom moo waxoon ne gis na vidéo Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Vous vous rappelez Momo? Te après mu daw dem seen dëkk, ndax xamoon nañ doo doon kàcc, li mu doon wax dara amu ci. Beneen journal bi nekk Ndeye Fatou Ndiaye. Ndeye Fatou Ndiaye seen TV, dama koy défier fii. Daf ni dafa am beneen scandale boo xamante ni ASER la. Mu ne ASER dafa am scandale bu am boo xamante ni moo gën a grave bu ONAS bi. Sama gars yi, mu wax ko seen TV, émission bi di daw, mu ni dafa am benn entreprise sénégalaise boo xamante ni moom moo gagné marché, def projet ba mu taxaw, gagné ko. Après ñu nangu marché bi ci moom, jox ko ab entreprise espagnole. Xoolal ma waxu cuuna yi, xoolal ma kàcc yu rëy rëy, xoolal ma fen yooyu rek ni ko nit mën a fen. Ma koy défier moom Ndeye Fatou Ndiaye seen TV lundi, nañu wax entreprise sénégalaise bi ban la. Moom Ndeye Fatou ne génnee contrat bi, Sénégalais xam ko. Am na page Facebook, am na ay page, na ko génnee, Sénégalais gis contrat bi. Waxul dëgg, man maa ko wax. Te loolu dinañ ci ñëw. Mon ami Khadim Bamba Fall dina ci ñëw ak ay détails yu leer nañ ci loolu. DG bi fi nekkoon def ay tappaleem, gaaw signé contrat, xam ne nguur gi day daan mu signé ay contrat ba jox avance entreprise espagnole boobu noonu. Le jeune DG ñëw gis contrat bi, gis li ci nekk, waxtaan ak entreprise espagnole bi, taxaw ni leen marché bi ñu leen di jox, 50% liggéey gi, liggéey na ngeen ko jox ay entreprise sénégalaise, 50% liggéey bi na ngeen ko jox ay entreprise sénégalaise. Yemul foofu, mu ni leen na ngeen jël jeunes étudiants yi yëpp yi nga xamante ni dañ nekk ci domaine bii nii, ngeen former leen pour ça ñu mën di ànd ak yéen di liggéey. Ba pare village yi nga xamante ni moom la nguur gële signé woon ak DG fa nekkoon moom la signé woon, booy DG bi ñëw signé contrat bi, yokk ko plus de 200 et quelques villages, yokk ci contrat boobu noonu. Contrat plus de presque 100 et quelques milliards la woon. Booy bi négocié ko ba affaire bi nekk presque ay 80 et quelques milliards, ay 99 wala ay 98 milliards. Muy lu leer nañ, lu tegu ci yoon. Te booy bi dina def conférence de presse leeral lépp. Ndeye Fatou Ndiaye ñëw di tappale, di wax wax loo xam te ne dara du ci dëgg. Te li gën a doy waar mooy seen kàcc yu ñuy kàcc. Tey ji li mu wax ni ONAS, li mu wax ni demande ONAS, li mu wax ni ASER dafa jël contrat boo xam te ne ay sénégalais lañ ko ñoo ko defar, ñoo ko étudier, ñoo pare, ñoo gagné marché bi, ñu nangu ko ci ñoom, jox ay espagnol. Ban sénégalais mooy créer marché, contrat, étudier ko, gagné marché bi ba pare, ñu jël ko jox ko espagnol te duñ def conférence de presse wax ko? Ban sénégalais rek mooy gagné marché, ñu gagné ko, signé ko, projet am lépp mu pare, ñu nangu ko ci moom, jox ko beneen entreprise tubaab, sénégalais ba toog jàpp njàmburam? Ban sénégalais mooy def loolu? Loolu rek moo la woon du dëgg. Man suñu ma ko defoon tey ji, ma takk rajo yi, ñëpp xam ko, ma def conférence de presse expliquer affaire yi naka la demee. Mais kàcc kese ci lañ nekk, tàppale ci lañ nekk. Mais ñun nag ñoom xamuñ ne ay fen daf ñoo jig. Ñoom du ñu fenal, di yàq, di manipuler. Lii ñu nekkee ngam ci lañ nekk depuis des années, di ko teg ci kaw waa Pastef. Waa Pastef di yéeg ci kaw, di gën a avancé. Ñoo xamuñ ni loolu dañ daf ñoo jig. Ñun tam ñu nekk di seen fen yooyu ñu koy dajji, di ko leeral. Te yàggatul dara, mon ami Khadim Bamba dina ci expliquer, dina expliquer contrat bi ni mu demee de A à Z yëpp, dina ko wax sénégalais xam ko. Mais li ma leen mën a xamal rek mooy li moom moo wax ak Ndeye Fatou Ndiaye seen TV, ay fen kese la, dara du ci dëgg, dañuy kàcc. Te man maa ko wax, te dama leen di défier. Loo ba léegi ni génne bu ñuy wax génne wuñ kayit de, duñu wax turu entreprise sénégalaise bi de, dañuy wax rek di tappale naan benn entreprise sénégalaise bu gagné marché, étudier ko, taxaw lépp ba lépp leer, ñu nangu ko jox ko espagnol. Loolu mooy lan? Ñu nangu ko jox ko ay espagnol, loolu mooy waxu lan? Loolu mooy ban wax? Man damaa yaakaar ni ñii dañoo feebar.